Hello, here are 40 sentences about work. 40 phrase ngi nii yuy wax ci wàllum liggéey. Dina la dimbali bu baax a baax soo bëggee wax ci sa wàllum liggéey, aussi sooy wër liggéey ci anglais. Nañ ko xool. Bi nuy njëkk a am mooy I work from Monday to Friday. I work from Monday to Friday. Maa ngi liggéey lan li ko dalee altine ba ajjuma. Kon diggante altine ak ajjuma moom lay liggéey. Kon su fekkee da nga bëgg a wax maa ngi liggéey bis sàngam ba bis sàngam, da nga naan I work from, wax bés bi nga commencé, wax bés bi yam. I work muy diggante ñaari bis yooyu. I work from Monday to Friday. Maa ngi liggéey lan? Maa ngi liggéey altine ba ajjuma. Altine ba ajjuma. I start work at 9 a.m. I start work at 9 a.m. Maa ngi commencé lan? Maa ngi commencé liggéey, work, liggéey bi ci jëmmam maa ngi koy commencé ban heure? 9 a.m., 9 heures ci suba. 9 a.m. mooy 9 heures ci suba. I start work at 9 a.m. Maa ngi commencé liggéey ci ban heure? 9 heures ci suba gi. Na nga bàyyi xel nag bu baax a baax, andi nañ la ñaari expression yu neex te am solo, mi ngi ci biir vidéo bi. Kon dama lay fàttale rek nga ji ma seetaan vidéo bi ba mu jeex, ndax dina la dimbali. Mu ne I go to work every day. I go to work every day. Damay liggéeyi bis bu Yàlla sàkk. I go to work mooy damay liggéeyi. I go to work. I go to work every day. Damay liggéeyi. I go to work every day. Damay liggéeyi bés bu Yàlla sàkk, wala nga ni bés bu jot, muy toujours. My boss is smart. Sama njaatige wala nga ni sama patron dafa yeewu. My boss is smart. Sama njaatige wala nga ni sama patron dafa yeewu. Boss mooy ki nga xam te ni moo la yilif ci sa liggéey, dégg nga? Smart nag mooy ku yeewu, ku xarañ, ku yeew, ku bopp bi baax, smart.
Mu ni what time do you get off work? Wan waxtu ngay wàcc? What time do you get off work? Wan waxtu ngay wàcc? Ban heure ngay wàcc ci sa liggéey? Dégg nga? What time do you get off work? Wan waxtu ngay wàcc? Mu ne I always get off work at 7 p.m. Saa su nekk maa ngi wàcc 19 heures, maanaam 7 heures ci ngoon. I always get off work at 7 p.m. Saa su nekk maa ngi wàcc 7 heures ci ngoon, maanaam 19 heures. Kon ñu bàyyi ci xel.
Ok, where do you work? Fan ngay liggéeye? Where do you work? Su la nit ki ne "Where do you work?", mën na tekki ban bërëb, fan la sa liggéeyukaay nekk. Mën na tekki tam ban société ngay liggéey wala ban bërëb ngay liggéey. Yooyu yëpp mën na ko tekki, ñaar yëpp mën na ko tekki: ban société ngay liggéeyal wala ban bërëb ngay liggéeyal, fan la sa bërëbu liggéeykaay nekk. Where do you work? Mu ne I work at Free. Man maa ngi liggéey ci Free. Free lay liggéey, dégg nga? Free mooy Tigo jamono ji, dégg nga? Tigo la changé def ko Free. Soo séenee F bi, dama ko def lettre bu mag, muy majuscule. Alright, I work at Free. Man maa ngi liggéey ci Tigo, maa ngi liggéey ci Free, foofu laay liggéey. How do you get to work? How do you get to work? Su la ko nit ki laajee, li mu tekki mooy nooy def ba liggéey. Sooy liggéey, lan ngay dugg? Loolu la bëgg xam, dégg nga? Da ngay dox wala da ngay war oto? Nan ngay def ba liggéeyi? Loolu rek lay tekki, how do you get to work. Waaw, ndax am na ñoo xam suñu liggéey dañuy war seen oto dem, am ñoo xam suñu liggéey dañuy dox, dégg nga? How do you get to work? Moom nag def ni I often drive to work. I often drive to work.
Lu ci bari nag damay dawal sama oto liggéey. I often drive to work mooy mu jël sama oto dawal fa may liggéey. Am na ñoo xam bu ñuy liggéey, seen oto la ñuy wax. I often drive to work. Kon su fekkee sa oto nga war liggéey, su la nit ki ne "How do you get to work?" Ne ko "I often drive to work." Ñaare daal, lu ci bari damay war sama oto liggéey. I take a taxi to go to work. I take a taxi to go to work. Dégg nga, I take a taxi to go to work. Damay jël taxi ngir liggéey. Taxi laay jël mu yóbbu ma fa may liggéey ji. I take a taxi to go to work. Taxi laay jël mu yóbbu ma fa may liggéey. I work as a bodyguard. Loolu moom beneen phrase la buy wax waxi boppam. I work as a bodyguard. Damay liggéey comme lan? Garde du corps. Garde du corps mooy ki nga xam dafay ànd ak yow, sa jëmm rek moo koy ñor. Waaw, kenn gëdduluwu ko ab place, kenn gëdduluwu ko kër, waaye yow ci boppam jëmm ji moo ko tax a jóg. Dégg nga ci baatu body. I work, damay liggéey, as a bodyguard, comme lan? Comme garde du corps. Ngi seen politiciens yeeg ñenn nit ñu mag ñi suñu génn dañu ànd ak bodyguards, mooy ñu leen di garder. Ok. I am unemployed. I am unemployed mooy damaa nekk ci chômage, maanaam awma liggéey. Kon soo bëggee wax ci anglais awma liggéey, man nga wax "I am unemployed". I am unemployed mooy awma liggéey, liggéeyuma. I got fired. Boobu moom baaxul, mooy dañ ma dàq. I got fired mooy dañ ma dàq. Dégg nga, I got fired, dañ ma dàq. I have a rewarding job. I have a rewarding job. Su la nit ki ne "I have a rewarding job", lan lay dégg? I have mooy am na, a rewarding job mooy liggéey bu baax, liggéey boo xam day fay fay gu normal. A rewarding job mooy liggéey boo xam te ni lu baax lan lay fay, lu baax nga ci jàppee. A rewarding job. I have co-workers. I have co-workers. Lan lay tekki? Mooy am na ay naataango ci liggéey, am na ñu ma séqal liggéey. I have co-workers. Co-workers comme mooy ñi nga bokkal liggéey ci anglais. I have co-workers, am na ay liggéeyandoo ñu ma bokkal liggéey, muy ay naataango. Mu ni I get paid at the end of the month. I get paid at the end of the month, maanaam dañ may fay saa su weer wi dee, ci fin weer bi, ci jeexantalu weer wi dañ may fay. I get paid at the end of the month. Saa bu weer bi dee wala ci jeexantalu weer bi dañ may fay. Dégg nga, su weer wi dee dañ may fay. Wala neexee mën ngaa wax "I get paid at the end of the month." Su weer wi dee dañ may fay. I am looking for a job. Liggéey laay wër. I am looking for a job. Liggéey laay wër. I am looking for a job. Liggéey laay wër. Est-ce que yaa ngi may topp ci Instagram? Instagram Kaay Làkk Anglais, macha Allah, ngeen dem foofu follow ñu, parce que dañ fay dugal aussi leçon yu am solo. Dégg ngeen, Instagram dinaa def lii bi, lien bi ci commentaire bi jiitu, incha Allahu rabbi. Aussi boo duggee ci description bi, di nga ko fekk ca suuf, muy Telegram. Soo bësee lien bi rek dina la yóbbu sama Instagram bopp. Maa ngi jéggalu. Waaw, Telegram tamit soo demee, boo bindee Kaay Làkk Anglais Telegram, di nga ñu gis. Dégg nga, ñi ñu bëgg a suivre Telegram, da ngay dem Telegram nga bind Kaay Làkk Anglais, di nga gis suñ groupe bi foofu. Ok. I have a job. Am naa ab liggéey. I have a job. Am naa ab liggéey. I have a job. Am naa liggéey. I have a job. I have a job. Am naa liggéey. Loolu moom, macha Allah, nouvelle bu neex la. My job is at a company. My job is at a company mooy sama liggéey ci société la nekk, maanaam ci entreprise laay liggéey. Loolu rek lay teg. My job is at a company. Sama liggéey mi ngi nekk ci benn entreprise. Kon maanaam ci benn entreprise lay liggéeyee, loolu rek la bëgg a wax. Ci benn entreprise lay liggéeyee, company. We work together as a team. We work together mooy dañuy liggéeyandoo, dañuy ànd di liggéey, as a team, comme ab équipe. Waaw, Maanaam ñun équipe lan buñ ànd, buy ànd di liggéey. Loolu rek lay tekki. We work together as a team. Hey, we work together as a team, man. Okay. I use a computer at work. I use a computer at work mooy machine laay jëfandikoo, machine ordinateur ci liggéey bi. Maanaam sama liggéey daal, man maa ngi jëfandikoo machine. Am na ñoo xam seen machine la ñuy liggéey. I use a computer, damay jëfandikoo ab ordinateur, machine ordinateur, at work, ci liggéey bi. Maanaam su may liggéey, machine laay jëfandikoo. Ok. I answer phone calls. I answer phone calls maanaam damay wuyu appel yi, damay wuyu woote yi. Am na ñoo xam te ni secrétaire la ñu nekk, foofu lañ leen di teg, bu nit wootee ñu wuyu ko, expliquer ko ak yooyu. Dégg nga, loolu day am ci société yi, waaw, entreprise yi daf ci am. I answer phone calls, damay wuyu ay appel, muy ay woote. I send emails to clients, damay yónnee ay email jëmale ko ci clients yi. Maanaam clients yi laay yónnee ay email, parce que tamit am na entreprise yu bari, macha Allah, dañuy jëfandikoo bu baax a baax wàllum email. Waaw, ba buñ lay accepté, bu fekkee dañ la nangoo jël, waaw, email lan la ko envoyé. Moo tax I send emails to clients, damay envoyé email clients yi. My job is in an office. Sama liggéey ci bureau la, maanaam ci bureau laay liggéeyee rek. My job is in an office, sama liggéey ci bureau la. Office mooy bureau. I take a break for lunch. I take a break for lunch maanaam damay pause ngir lan? Take a break mooy pause. Damay pause ngir lan? Damay jël pause ngir añ. Dégg nga, suy añ dafay jël pause. Ok. I finish work at 5 p.m. Maa ngi jeexal liggéey, maa ngi noppi ci liggéey bi. Loolu ba tey mën naa tekki wàcc. I finish work at 5 p.m., maa ngi jeexal liggéey ma war a liggéey ci bis, maa ngi koy jeexal lan? Maa ngi koy jeexal 5 heures. Dégg nga, I finish work at 5 p.m. ba tey mën na tekki maanaam maa ngi wàcc 5 heures. I enjoy my job, damay bég ci sama liggéey, damay bànneexu ci samay liggéey, mooy sama liggéey def maa neex rek. I enjoy my job, sama liggéey def maa neex. Dégg nga, liggéey nag su la neexee nga avancé ci dina yomb. I have a desk in my office. I have a desk in my office. Table yi ngay seen noonu, waaw, nga mën a toog man ci defee yu bari ci bindeeg yooyu yëpp, waaw, nañ ko way lan? Desk. Dégg, desk nañ koy bureau. Mais in my office nag mooy ci sama bureau, bureau ci jëmmam, néeg bi ci jëmmam, loolu dañuy wooye bureau. Mais bee bureau bee ne bureau table la. Dégg nga, I have a desk in my office. Office nag mooy bureau. Nga dégg ñu diw ci bureau lay liggéeyee, dafa yor bureau spécial. Dégg nga, muy chambre bi. I follow a schedule at work. Dama topp lan? Dama topp emploi du temps. Waaw, mooy dama am programme bu may doxee, waaw, spécial. Dama am emploi du temps ci sama liggéey. I follow, damay topp a schedule at work, damay topp emploi du temps ci liggéey bi. Am liggéey bi du saa fu ma kii rek, mais dafa am programme spécial, am heure yu may xëy, yu may wàcc, nangam ak nangam ak nangam. I take on different tasks and responsibilities. I take on different tasks and responsibilities mooy damay yore, dégg nga, damay yore lan? Different tasks mooy ay liggéey yu wuute. Task ma yore ay tâche yu wuute. Dégg nga, mooy loo xam dañ la ko sant, lii nga war def, lii nga war def, loolu la ñuy woowee task. Ak ay responsibility mooy ay responsabilité yoo xam ne dañ koy teg ci ndoddam. Nee na daal kon moom dafa yenu ay task yu bari, liggéey yu bari yoo xam moom moo ko war def. Aussi itam dafay am ay responsabilité yu wuute nag. Different mooy yu wuute. Dégg nga. I learn new skills on the job. I learn new skills on the job. Damay lan? Damay jàng compétence yu bees ci liggéey bi. Waaw, boo yoree benn liggéey, war nga fexe di ci am ay chaque jour nga sa compétence di gën di yokk, parce que loolu moo lay gën a dimbali nga gën a avancer. Mais bu dee fi nga taxaw rek nga taxaw, gars yi dañ lay raw.
I learn new skills, damay jàng compétence yu bees, on the job, ci liggéey bi. I have a coffee break in the afternoon. I have a coffee break in the afternoon. Ci bëccëg gi, après midi, damay am lan? Pause boo xam te ni li ñuy woowee pause café. Waaw, dall bu ñuy dall tuut, nga xam lu bari gars yi dañuy génn naan café, ñi naan. Waaw, ku nekk la nga bëgg a naan rek, mën nga naan meew, mën nga naan sax ataaya, mais heure dall la jël pause daal. Waaw, I have a coffee break in the afternoon. I have a lunch break with my coworkers. I have a lunch break with my coworkers. Dañuy am ba tey lunch break, mooy heure dallu bi nga xam te ni dañu war a añ, dégg nga, dañuy pause. Waaw, mu ne nag damay jël lunch break ak lan? Ak ñan? Ak sama ay naataango, mooy ñi may bokk di liggéey, my coworkers, waxan naa ko ci kaw. Ok, dégg nga, kon lunch break mooy dallu bi nga xam te ni moom ngay dallu ngir añ ak yooyu, waxtu woowu rek. Yaa ngi dégg, dallu boobu nga ci dal, loolu la ñu wooyee pause bi ngay jël, lunch break. Mu ni my boss is humble. My boss is humble. Sama njaatige, muy sama kilifa ci liggéey bi, dafa woyof. My boss is humble. Sama njaatige, sama patron dafa woyof. I have a good job. Am naa liggéey bu baax. I have a good job. Am naa liggéey bu baax. I have a good job. Am naa liggéey bu baax. I am going to have a job interview next week. I am going to have a job interview next week. Semaine bi ñëw dinaa am lan? Dinaa am entretien, dégg nga, entretien boo aju ci wàllum liggéey. Ma béréb yu bari soo fay liggéey, dañuy def ak yow entretien, dégg nga. Loolu la ñu waaye nag bu dee ci wàllu entretien bu aju ci wàllum liggéey la, moom la ñuy wax a job interview. Next week nag mooy semaine bii ñëw. I'm searching for a new job. I'm searching for a new job mooy liggéey bu bees lay wër. I am searching for a new job. Liggéey bu bees lay wër. I want to improve my career. I want to improve my career mooy dama bëgg a améliorer, dama gën a bëgg a baaxal sama carrière. Waaw, da ngay dégg ñu naan li nga def nii day yàq sa carrière. Ok, I plan to apply for promotions in the future, muy maanaam maa ngi planifier, maa ngi programmer. I plan to apply. Apply mooy lan? Demande, dégg nga. Maanaam maa ngi kii, maa ngi programme ngir postuler wala demander, laaj lan? For promotions, ay promotion, maanaam ay yëkkatiku, in the future, ci li ñëw. Maanaam daal maa ngi programme ëllëg ma am promotion. Waaw, parce que boo nekkee ci béréb di liggéey, mën na la jële fi nga nekk, jox la fu gën a kawe, yokk salaire bi, yokk liñ lay fay, muy promotion, ko woowee ci anglais promotion. Loolu nag ñëpp ko bëgg. Ok, dañuy am ñaari expression te mooy yi ma la diggoon, nga bàyyi ci xel bu baax. Bi ci njëkk mooy lan? Give it your all. Give it your all. Give it your all mooy lan? Jox ko sa lépp. Give it your all mooy jox ko sa lépp. Give it your all, jox ko sa lépp, maanaam defal li nga ci mën lépp, dégg nga. Su la nit waxee ci menn mbir "give it your all", li mu tekki mooy defal li nga mën lépp, bul bàyyi mu sedd. Nañ xool misaal yi. If you want to speak English fluently, you should give it your all. If you want to speak English fluently, soo bëggee làkk anglais bu baax, làkk anglais ba mel ni ku ko nàmp, fluently mooy nga làkk ko num la neexee, dégg nga, you should give it your all, danga ko war a jox sa lépp. Su bëggee làkk anglais bu baax, làkk ko comme américain boobu, da nga koy jox sa lépp. Ça veut dire que da ngay góorgóorlu, nga jàmbaare, dégg nga. Kon yow mi bëgg a làkk anglais, góorgóorlu nga jox ko sa lépp, bul tappale, bul jàng 2 fan rek tayel noonu. Jàppal day dëgër. Amul kenn koo xam ne da nga xëy rek am li nga bëgg. Waaw, bul dégg Chérif mooy làkk nga ni oh saa waay ci li mu làkk neex na, man lii naka laay def? Du dara, jàng la rek, lépp dañ koy sàkku, coono rek la laaj. Soo ko defee raw Chérif, dégg.
Affaire yi moom jàng la rek ak bëgg-bëgg, c'est tout, hein. Ok, in this competition you need to give it your all to win. In this competition, ci competition bi, ci rawante bi, you need to give it your all, da nga ko war a jox sa lépp, to win, ngir gagner. Yow daal, competition bi, rawante bi, na nga ko jox sa lépp ngir gagner, dégg nga? You need to give it your all, maanaam mooy na nga def li nga mën lépp, defal li nga mën lépp, bul bàyyi dara. Ok, to win mooy ngir gagner, win mooy gagner ci anglais. Kon boobu expression leer na. Dañuy dem ci deuxième expression bi, te mooy bi mujj, mooy lan? On the right track. On the right track mooy nekk ci yoon wi. Loolu lan lay tekki? Ngay dégg ñu ne: "Ah, saa yaa ngi ci yoon wi." Ngay jéem dara, ñu ne: "Ah, saa góorgóorlu rek, yaa ngi ci yoon wi de." Ça veut dire que ni jël nga yoonu li nga nekk ni, yaa ngi ci am avancement, yaa ngi gën a avancé, yaa ngi gën a tegu ci yoon wi nga xam ne moo la fay yeggale. Yaa ngi dégg, développement daal mi ngi feeñ. Loolu lay tekki. Nañ xool misaal yi ngir mu gën a neex a comprendre ci yow. Please keep learning English. You are on the right track. Please keep learning English. Wéyal di jàng anglais. Keep learning English. Please keep learning English. You are on the right track. Wéyal di jàng anglais, yaa ngi ci yoon. Dafa di que ni boo arrêté wut, macha Allah, di nga am li nga bëgg ci anglais. Yaa ngi avancé. Aywa, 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 bul bàyyi. Please keep learning English. You are on the right track. Ok, deuxième exemple bi mooy: Stay focused, please. You are on the right track. Concentré wu naka, concentré wu. Stay focused, please mooy naka concentré wu, concentré wul, concentré wul rek. You are on the right track, yaa ngi ci yoon wi. Du yoon wu ni dox, mais li nga xam te ni moom nga bëgg, fi nga ko jàpp fi la, fi nga teg sa tànk foofu la. Da ngay ñaan ne fi nga teg sa tànk foofu la, dégg nga? Ba bàyyiwul rek di nga yegg. Macha Allah, noonu la demee. Mais ñu leen di fàttale ni incha Allah rabbi ñu ngi def cours yi ba tey. Waaw, maanaam formation bi mi ngi daw ba tey. Waaw, yow mi bëgg formation bi, envoyé ñu message ci numéro bii nii: 75 634 34 98, 75 634 34 98. Incha Allah rabbi dañ la jàngal anglais ci 3 mois, jàngal la yu am solo. Mais nag yemu ci loolu, mais dañ la koy jaayee ci njëg lu yomb. Moom la ñuy jaayee formation bi, dégg nga? Ndax chaque jour dañu bëgg di jàppalante ak yéen. Mais nag ñu ngi gis message yi, vraiment day dem ba suñu xol dafay sedd lool. Chaque jour message yi WhatsApp day bari, ñii di sant, ñii di la ñaanal. Mais wax dëgg Yàlla, dee leen partager rek. Incha Allah rabbi dee leen yokk partager rek. Bu leen dee partager vidéo yi, xam leen ni ñu ne ñoo ngi wëlbatiku di béggaat ci yéen. Bégg nañ ci yéen ba noppi sax, parce que macha Allah gis nañ taxawaay bi ak lépp. Mais na vidéo yi gën a yaatu, ngeen ko yóbbu statut seen xarit yi bëgg a jàng ak yooyu yëpp, ngeen di commentaire aussi. Bëgg naa bu fekkee comprendre ngeen bu baax a baax expression yii nii, muy ban? On the right track. Dama bëgg ku ci nekk jëfandikoo ko ci ñaari phrase. On the right track, nga jëfandikoo ci ñaari phrase. Anglais taf taf li moo nekkoon sunu leçon. Ba beneen yoon, take care.